Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Ci fan yi daaw tolloon nañ ci tàggoo ak at mu yees mënu duggoon daw jéeg. Mu mel ne buñ ca tolluwaatee, waris naa xoolaat weer yi ak bis yi, natt ci sunu dund ak àdduna ji ñu nekk di ko ci dund. Jant bi nga xam ne mooy fenk ci penku di so fa sowu ba, ku ci jàngu dara jërta waxal. Bokk yi, penktel jant ak sowuk jant, li muy xamal nit ki mooy àdduna ji nga nekk dara saxu fi, ndax day fenk di tàng di tàng ba yàgg mu tàmbali waat a sedd. Kon sedd tàng waaye dem na sedd ba dikk. Diggante boobu lu fa way defutoon dutu ko fa def. Buñ ko gënee jegeel, bu ñuy séentu aw weer, ñii dañ koy gis, ñii duñ ko gis. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen ay gët yu leer, mën nañ ko jëkk a gis, waaye mën nañ ko mujj a gis. Kon du doonul lu ne fàng, waaye su waxtu wa dellusee ca suba sa, néew na ku koy wan moroom ja te fekk am nay gët. Noonu lay def ba xëy mat sëkk, mel ni ab layu. Waaye layu ba nag, kera ba mu feeñee ba muy mel ni ab layu ku tumbalu jekk lool, leer nañ foofa yi, lu fa waay defut mu yóbbaale ko jeex na, du ñëwaat. Fu muy tàmbalewaat, day tàmbalewaat di wàññi ko waat, bañ di ko wanante waat. Moo ne loolu saa su nañu di ko gis suñu kër yi, danañu gis koo xam ne kii day kallaw kallaw dong lay man ak jooy ak nelaw. Ka ko yore sax day xëy rek gis muy jéem a toog ba yàgg muy jéem a raamal boppam. Kenn du ko ni nii ngay raame. Ba yàgg kan moo ko daan jógal jéem a taxaw? Kenn koy romb rek mu jàpp ci ba yàgg mu ne ñokket di daanu, ba yàgg mu ne muy demal boppam ba xëy toll ni ñëpp. Ba yàggaat mu tàmbaliwaat lu nekkam di metti, ba mu xëy xëy na laaj duutu man dara, te fekk mi ngi dund. Kon diggante yu gàtt la yoo xam ne day nuru lu ñuy taqar ci mu sori lool. Am na ci ñooñ boo koy wax dañ naan ñoom ay ndaw la ñu bàyyeekoo guñ fi léegi, taxul ñuy wax axa kay. Ndax bu ñu demee ci télévision bi Mbakke boobu suy wax bay tudd ab dig, danaan mag day dem, góor day dem, jigéen di dem, mag di dem, ndaw di dem, ku dul mag di ndaw di dem. Kenn ku nekk nag na xool kam ca doon. Loolu nag boo ko gisee ci nit rek, boo gisee nit ki mu xëy xëy ñu dij ko mu toog fan yooyee jàll te mënutoon dara, manqué na ci ab dundam, doonte ku ndaw la ku mënagul dara, ndax la dem du dellu si waat. Moo tax sunu boroom sunu dund gi joxañ nañu ci yaar yoo xam ne nee na ngeen baal ko xel bu baax, ndax nit dana nekk ci àdduna di kër këri ca yooya ba xëy ba àdduna xëy jeex tàkk. Boo laajee lu mu fi def duñ la ko mën a wax. Moom moomee boo ko yeewoon na ko loo fi jot a def ci àdduna du la mën a wax dara lu may waaj. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk ëpp na wenn yoon: wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yaar yooyu rek la fi nit di wut: dajale alal. Ñi amagut naan dama bëgg, daa bëgg a tabax kër, daa bëgg a samp kër. Su sampee kër, ñaata nit ñooy ñaanlu ak njaboot? Ñi ko amagut ñëpp Yàlla na ko Yàlla jox, ñi ko amagan ak ñi ko am ak néew Yàlla na ko Yàlla dolli te barkeel ko. Waaye day mel ne yar yooyu moo fi soxla. Bu njaboot taxawee it, lu dul njaboot ga moom du taxaw, moom lu mën a taxaw du taxaw. Yooyu nag mën naa nargañ nit ba ak dundam xëy jeex.
Du xam lu mu fi defal Yàlla, lu mu fi defal nit ñi. Moo tax suñu Boroom tere na lool tàllal loxo. Ngir lan? Ngir lu sottal nu mu taxawale dara. Taxawal dara dañ cay fekk ne dimbale ko, waaye taxawalal nit dara bam na jonn mu téel ko ko yombul. Moo tax mu ne bul ne xàjj nit ñi rek di ñeetaane ak di ñaanaatu ba sax ngor dem, ba far ngor jeex tàkk ci nit ki. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon dafa am lu tax ñu indi nu fi, muy jaamu fi Yàlla. Dañ koy fàttali, di ko fàttali, di ko fàttaliwaat. Adduna ji ñu nekk di fi jaamu Yàlla, jot naa cee tënk tuuti, waaye ab gaawaayam day mel ni keroog suba. Keroog suba sax daa mel ni keroog ngoon a ko tane, wala seen tanente amul solo. Keroog suba bu mu dëll ba nga toog fa defe ne am nga foo toog, bu ca kanamee tuuti nga ne fàng ci naaj. Waaye keroog ngoon li muy mel ne lu tànn ndax mooy gën a yaatu, fu muy jëm ci lëndëm lay jëm, dootoo liggéey. Wala bu ñu ko mënee niroole ak ñondoox, ñondoox kuy dox bëccëg ci tali bi, léeg-léeg mu siin foo xam ne day defee ndox nga fa, takk nder ba garab yaag lépp day génn mel ni ab taataa, waaye su ca àggee dootul xàmmee sax fa mu doon séenee ndox ma. Waroom xam-xam ne lañu tënkee àdduna, noonu la àdduna mel. La nga séen rek ngay dëgmal wutali ko, ba léeg-léeg nit ki tàggale ko ak ngoram, bu demee du fa fekk dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb gàtt boo xam ne daa médd, ñu sànni ko, mu dem ba di ko romb. Lépp ci àdduna am njàngat la, kenn wërta romb lenn lu mu dul xam jéem a jànge dara wala mu laajte ko. Ba mu ko rombee taxaw wëlbatiku, ñam àndaloon ñëpp wëlbatiku xool fa mu jëm, xool fa muy xool, mu ne leen gàtt bii day xanaa Yàllaa ko jël. Ñu ne ah kay, mu ne da koo jël waaye jaaralewu ko ci yoxoy nit ñi, rendi wuñ ko, dañoo xëy xëy fekk mu dee. Ñu ne ko lu wér la. Mu ne lu ko indi fii? Mu ne ko, ñu ne ko ay waroomam dañ ko soxlaatut, ndax xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul xinziir. Mu ne kon da xanaa amatul solo, ku ko doon jaay du jar de. Ñu ne ku koy soxla ba di ko jënd, ab jullit sax du jënd medd si. Mu ne gis ngeen nii ko ña ko moomoon ñàkkale solo ba sànni si ko fii, ba mel nii mu mel, nga xam ne ku jub bu ngelaw li jëm see fi yow nga fëq say bakkan, say bakkan. Ñu ne waaw. Mu ne ni àdduna ak li ci biiram lépp, lii sax moo taneel Yàlla, àdduna ak li ci biiram. Nii boroom gàtt bi def gàtt bi, noonu la Yàlla def àdduna. Daan ne su fekkonte ne Yàlla daa, bu fekkonte ne àdduna dañ ko, Yàlla da koo jël peese ko ak yo laafa mu yoo, bu ko fonkoon ba di ko peese jox ko xëyma boobu, su boobaa ku gëmul Yàlla du fi am dara, ndax jullit la koy jox, waaye loolu ñoru ko, du ko jël sax di ko peese ak laafam yoo ba di ko jox naan am na benn diisaay bu mu war a diis. Kon boog àdduna du dara. Dal ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko jàppe, mi ngi mel ne ku war, ku xëy war dara wala mu dugg dara bu dee suñ jamono, ba naaj wi tàng jër, mu yendu ci ker garab ba ker ga sedd muy dem, fa lay bàyyi garab ga, fa lay bàyyi ñax mam fa fekk, fa lay bàyyi tóortóor ya, fa lay bàyyi yenn meññet ya. Lam fa indi woon rek la fa yitte la fa amoon di ko dox si, muy kerlu ca keram ga, gontu jot na mu gontu, bàyyi fa garab ga, bàyyee ko keneen. Misaaloon na ko it ci ne kuy dund ci àdduna su xamee li ko fi indi woon, daf fi jàppe boppam ab doxandéem. Ku ne xam na ne ku dem ci àdduna bi fu bari, ña fa amagul kayit ñuy gën a góorgóorlu ci liggéey ak moytu, ndax saa su nekk dañ koy wax kañ ngay ñibbi, te xam na ni saa su ne mën nañ koo jël yóbbu ko mu ñibbi. Kon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mooy dellusiwaat.
Ku ne ci àdduna da nga jàpp sa bopp ku dem ci réew moo xam ne ab doxandéem nga fa te amoo fa kayit, amoo fa dara, clandestin nga. Ku ne xam na ni clandestin yi ñoo dàq liggéey, ñoo dàq moytu, ndax xamuñu kañ la ñuy tasee ak ñi leen di yóbbu ñu yóbbu leen. Ku jàppe noonu àdduna nag, da nga fi def dara, da nga fi bàyyi dara, te it doo fi bàyyi lu ñu lay joxañee. Kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil. Abiru sabil mooy ñii di romb Tuubaa di dem, wet goo ko duggee ba ba nga koy génn da nga gis yoon yi tàlli yu ci bari bokk, yu ci yàqu rek day tàlli ñareet leer nañ. Boo ko jaaree guddi doo xeemeem lu dul wàcc ci dëkk bi, waaye boo ko xeemeemee def ay ndax taxul woon a jóg, saw yoon a fi jaar rek ngay dem. Moo tax bi Sëñ Abdou Lahad di soog a tàmbalee tere di ko fësal ca kaw, jëfandikoo ay boobu suñu borom waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda' bima tu'mar. Li ñuy tere léegi wax ko ñëpp xam ko, ku ko defati buñ ko tegee loxo mu xam lañ ko tegee loxo. Am na ko fi romboon yor lu ñuy tere, gaa yi ne ko lii nag, mu ne maa ko moom, mu ne moo ko moom. Moom xanaa xamu ne yaa ngi dëkk sàngam, mu ne xaw ma ko woon, oto bi ma dugg doo nga fi jaar. Kooku firi na xadiis Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk oto baa fa jaar rek, xamutu ne dana fa jaar, xam na ko wala xamu ko, loolu daal la wax ñu dégg. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne àdduna, koo xam ne àllaaxira mooy soxlaam, moo ko yitteel. Néewuñ nag bu kenn wut dara, bu kenn bëgg dara lu baax, ah kay. Wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axirata wala tansa nasibaka min addunya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne àllaaxira dong dong mooy yitteem, mboolem ya nekk àllaaxira te neex tey ci bakkan, Yàlla daf ko koy fóonal ba mu ginliku ko, du soxla li ci àdduna. Doonte nag mën nañ ko koy yët di ko jalal mu ne gàññ gàññaral, waaye gisatu ko ndax fële lay xool. Yàlla daf koy xeeñal xet ya, wan ko ay yu bari yoo xam ne yii dara jëralu ko xool, jëralatu ko xool li ne ci kaw suuf si. Kookee nag la gaa yi di wër, dañ ko koy jalal la jalal ba mu ne gàññ te fekk gisu ca dara. Waaye nag lu néew la ci suñ jamono nag. Waaye nee na koo xam ne nag àdduna kese kese la soxla, mën naa am xet yi ci àdduna, xet gu ci nekk man ko ub ca magasinam, ñam yaag yañ fay wax yépp, waaye lu mu ci am na la ca des. Doylu gi ne ci nit, Yàlla da koy tàggaleek moom. Loolu nag moo tax moo dox digganteem ak taxawe santaane suñu borom, ba bu fi bàyyi ko di dem, kenn du ko nettali lenn lu mu def ci lu baax, dañuy wax lu rafet rek. Ndax jaamu Yàlla gii gën a fés, nga xam ne ñépp xam nañ ko koy def nu mu koy defee, moom la jëkk a teg nee ca pegg ba. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog saa bu fukki weer ak yaar dikkee bay dem, kenn ku nekk na xool boppam, xam ne fukki weer ak yaar mi ngi dem ci ak dund te dellu si waat, mi ngi dox jëm ci tële, dox jëm ci wéradi, dox jëm ci màggat, dox jëm ci réccu. Réccu am na ñooñ fañ toog, ku leen fekkoon ne lu ngeen gën a bëgg te ñu ngi dund sax, dañ naan Yàlla delloo leen ci ak ndaw, ndax xam nañ ne lañu weesu dara jagu ca, waaye lu dem du dellu si waat. La sëriñ bi misaaloon ci ku dugg saxaar, nee na da ngeen di jàppee àdduna ni ku dugg saxaar, booba saxaar a ngi daw ci biir réew, ne du ngeen toog ba yàgg ñoo tey la altine, ñu ne ah kay, ñu ne ba yàgg ñu ne tey la waat altine, ñu ne waaw, mu ne altine joo gis jenn la, jëkki nit jëkk a fekk ci dundam rek la mooy altine, jëkki des yépp jeneen la tudd. Ndax su ngeen duggee saxaar du ngeen romb ak sump ba yàgg ngeen rombaat geneen, ñu ne ah kay, ñu ne ngeen jëkk romb moo tudd sump, ya ca des gannaaw, ya ca des geneen sump la tudd, te dem na tudd dellu si waat. Mën nga fa rombaat ay bis ngay dellu si waat, waaye jaaroon nga fa, jeex na, jaar googu moom Yàlla bind na ci la mu cay bind, la nga ca doon def jàll na, du ñëwaat. Dan ne as-siraat al-mustaqim nag bi Yàlla santaane ne anna wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu Wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi, mooy toogu bi nga toog te fay ko ba noppi. Toogu bi ngay fay, nee na soo nee noj bu waxtu jotee, boo ko mënee julli nga julli ko, boo amee fu yaatu. Soo amut te xam fi xibla féete, nga taxaw julli. Nee na soo nee dégg togg boobu moo la yóbbu fa nga jëm, doonte moom jógewut fi mu toog, waaye li mu dugg mooy dox. Kon bokk ñu bokk waaj, xam ne tabaski gi ak aj Makka ak ren, ku ko defutoon moom jeex na. Mën naa aji déwén wala mu tabaski déwén, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye weeru tabaski bi ci boppam, fan yu néew mu tàggoo. Noonu muy tàggoo nag, buy dem faw mu yóbbaaleel nu gan. Moom mënees na ko tere lu nekk ba mu des doo ko fi xamee. Mën nga ne doo fi wax wala doo fi jëf, waaye doo fi xam moom kenn mënu ko tere gan, ndax ay gët la yor di xool. Moo tax bu at ñëwee bay dem, nañ xool at moomee lu ñu ci jot a def, jag na waaw wala déet. Su jagee, la ca jag ni ñu koy xamee mooy loo xam ne ba nga koy def ba ñëw ko la ca fekk, ba ñëw ko ko nett la ci. La ca jagut mooy loo xam ne ba nga koy def da ngaa dugg fi barab, tëj buntu ba, làqutuwaat. Léeg-léeg lu yëngu nga defe ne lu lay yër si la. Su boobaa teggil sa tànk te xam ne jagut. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te bokk boole nit ña koy fekke weer wi déwén, te fii ba muy del si waat déwén nit lu ñuy def, Yàlla na ko suñu borom nangu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.